Aoudu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen balwaq, di sant Yàlla bu baax, di ko jégglu, waaye di ko sant ci boole gi mu boole Serigne Touba, di ñaan Yàlla ci tawfeexam ji ak sañ-sañam bi mu tawfeexal Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàggal ko fi, may ko wér, eggale mébétam, nu ànd ko moom te day cee ngërëmu sëriñ bi. Kaddu yi nag li ko waral mooy émission bu yees bi nga xam ne mi ngi war a tàmbali ci Saxum Touba. Tàmbali na bu yàgg sax, waaye thème bi ñu yor waxtaane tey moo tax ma yëkkati ci kaddu, ndax thème bi mooy luy soog a tàmbali, waaye émission bi mooy njàngaleem Serigne Touba, ngeen di ko mën a topp saa su nekk ci Saxum Touba di ci jëriñu. Njàngaleem Serigne Touba, bu ñu nee njàngaleem Serigne Touba nag day laal ci lu nekk. Waxoon naa ko léegi, li nga xam ni mooy njàngaleem ci anam yépp, ñu di ko leeral, di ko laaye biir, di ko nafaraat ngir mën ci gën a jëriñu ci lépp. Nag am na fi ñett yu jàll. Benn bi mooy Serigne Touba ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan, ndax ñaan jaamu Yàlla la. Mais ni Serigne Touba defee kenn mus ko ci fekk, ni Serigne Touba ñaane Yàlla kenn musu nee ñaane Yàlla, lim ko may mayu ko kenn, mus ko may kenn. Loolu duñ ci nekk di wax sori. Serigne Touba ak environnement mooy alam bi, dënd bi, loolu jàll na fi, moom it mu ngi ci biir. Ñetteel bii nga xam ne nag ci njàngaleem Serigne Touba, thème bi nga xam moom la ñu war a tàmbali, mi ngi jëm ci Serigne Touba ak décentralisation àlla markaziya, maanaam ni ñu yaatalee yëngutu yi ci biir àdduna, ak yaatalu yëngutu yi ci biir àdduna mooy décentralisation. Maanaam dem ba ci benn àll nga gorog ko ba noppi dëkk fa, di fa bay, di fa jàngale, di fa jaamu Yàlla. Ni ko sëriñ bi defee ak ni mu ko digalee ñoñam ak li mu jural Sénégal ci njëriñ. Ndax xam nga sëriñ bi moo jëkk a tàmbali décentralisation. Mbàkke Bawol la gën la feeñe gane àdduna, dafa jóge ñëw Daaru Salaam. Kon xam nga léegi ñëw gi mu ñëw Daaru Salaam, décentralisation am na foofu, nekkatul Mbàkke. Mu jóge fa ñëw Touba. Kon loolu ba tey Touba ci biir décentralisation la juddu. Mu toog ba ci yàgg jóge fa dem Mbàkke Bari Jolof. Loolu bi mu daataan dem ci géej gi. Léegi nag moom bi mu demee ci géej gi nag, ñi mu fi bàyyi ñëpp mën naa ci joxe ñaar rek tàmbale ko lim: Maam Thierno Ibrahima Fati ak Serigne Mandoumbe. Nga xam ni tey jii bu ngeen toppee sàq mi ak thème bii di Serigne Touba ak décentralisation, mbooleem gox bu nekk ci Sénégal boo xam ni kilifa diine cheikhub sëriñ bi dem na fa, am na ñoo xam ne dañoo dëkk fi ñu dëkk, ñoom fa ñu dëkk lañ dëkk, sëriñ ba defal leen fa la mu leen fay defal. Waaye am na ñoo xam ne nag fañ dem dara nekku foon. Mu mel ni Touba gi ab forêt la woon, Darou Mouhty du Maam Thierno foofu du cosaanam. Maanaam fu nit ki dem nekk fa, sos ko, di fa def ba mu nekk dëkk bay jur ay nit yu nekk foofu di jaamu Yàlla di liggéey. Xel comme gii mu nekk ci jël ak yeneen ak yeneen. Loolu nag mooy thème bi nga xam ni moo war a tàmbali tey incha allahu rabbi. Serigne Khalil Mbacké, Serigne Ibrahima Khalil moom Serigne Moustapha Hafsa moom Serigne Modou Awa Balla moom Maam Thierno Ibrahima, ak soxna Mouminatou Mbacké moom Serigne Saliou, nga xam ni dafa nekk ci rédaction Saxum Touba. Kon yaakaar naa ni mbokk yi, buñ bëggee jëriñ rek, il faut nu dellu ci njàngaleem sëriñ bi, ndax lii lim mën a jur décentralisation tey dafa am ay résultats, dafa am lu mu indi. Maanaam dana yokk ak wér, dana yokk nit ki mën a jaamu Yàlla, dana yokk koom-koom. Loolu yëpp nag day dugg ci décentralisation, ndax nit ki bu demee ba ci àll ba mu sori nit ñi, gor ko di fa liggéey foofu, ak wér-gu-yaram fa lay ëppee, ndax environnement ba na muy mel du bokk dëkki taax. Bu dee yar ay gone it foofu lay gën a ñëwee ci yar gone yi. Bu dee nag la mu fay def di ko fa bay wala mu di ko fa liggéey, loola itam day daal di dugg ci wàllu économie. Kon du ma ci sori, ndaxte Serigne Khalil mooy traité thème bi incha allahu rabbi. Dañ ko doon def rek introduction ngir ngeen di ko mën a topp saa su nekk, te it nag di ko yaatal ni ma ko waxee, di yaatal li nga xam moom ngeen di fekk ci sax mi ngir ñeneen ñi mën cee jariñu dégg ko. Lii daal incha allah mën naa dem ba fii ak at ñu di ko topp te du jeex.
Muy Serigne Touba et la décentralisation. Kon ñu bàyyi leen ak njàngaleem Serigne Touba.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen bal àq te di leen bal àq, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Saxum Touba TV, seetub murit yi, seen jataay bii nga xam ne moom ngeen ñu xam ak suñ diggante ak Sëñ Xalil Mbàkke. Ginnaaw buñ la nuyoo ba pare, Mbàkke, di la siyaar bu baax. Jataay bii nga xam ne moom ngeen ànd ak Saxum Touba TV, seetub murit yi, di seen digg di diggante suñ diggante ak njàngaleem sëriñ bi, ñu koy ànd ak yéen, di ko ànd ak Sëñ Xalil Mbàkke. Bii mag mooy xaaj bi nga xam ne moom lañ ànd ak yéen ci biir koor gi. Kon ñu ànd ci yéen ak Sëñ Xalil Mbàkke.
Ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, al xalifatul aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu yéen waa site bii di Saxum Touba, di leen yóbbante nuyoo ci sëñ Moustapha Jaxate Xadimul Xadim. Mu mel ni nag li mu sàkk woon ci jotaayub tey jii mooy ñu jëmale ko ci li ñuy wax décentralisation. Décentralisation mooy ci arab la markaziya, su dee ci olof ñu di ko wax ak yaatal, yaatal, yàkkale, maanaam yaatal dara loo xam ne mu bañ a tàncaloo fenn. Loolu nag day itam boo xam ne bu yaatu la, mën naa wundu yu bare bare bare, waaye suñ ko dee traité faaw danañu ko séddale ci ñetti pàcc ba ñeent. Bi ci njëkk mooy ci alxuraan. Noonu loolu alxuraan loo gis ci àdduna rek, alxuraan àdduna ca. Alxuraan nu mu ci dikkee, nu ko Yàlla waxee ci alxuraan ak nu mu ko defee. Ci njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ñu xool moom it nu mu ca rote. Bu ko defee itam njàngalem Sëriñ Tuubaa nag doog a dikk, moom itam ni mu jàngalee, ni mu beesalee diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lislaam, moom it loola nam ca feeñe. Su ko defee ñu tëje ko nag moom la markaziya wala décentralisation, njariñ li ci nekk muy ak yaatal ak sorente, njariñ li ci nekk. Loolu daal kon mooy tënk bi. Su ko defee suñu delloo ci alquran, dañu gis ne suñ borom tabaraka wa taala moo njëkk a décentralisé, moo ko njëkk a def, ndax àdduna bi ab bul la. Walam yara lazina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahuma. Bu njëkk ab bul la woon, moo tax ba fi ne nii ñi jàngale géographie dañoo xam ne bul la, forme bul la yor, waaye dafa defoon ab kol-kol. Mais suñu borom tabaraka wa taala bi namee amal àdduna mu teqar ñi ko, mooy li ñuy wax Big Bang, al infijaarul kabir. Big Bang ñoom ñuy jàngale ki xam nañ ko, dafa jékki-jékki rek mel lu explosé moom bal boobu. Bi mu tasaaroo nag ci la réew yeeg géej yeeg ndox yeeg yëpp génne. Kon loolu dafa centralisé woon, mu décentralisé ko. Moom Yàlla moo njëkk a décentralisé, bi muy bind àdduna bi la tàmbalee décentralisé. Bi mu explosé woon nag ba tasaaroo ci la réew yeeg ndox yeeg yëpp génne, ñoo ko waxee léegi. Suñ borom daal di sàkk doomu aadama. Bi mu ko sàkkee def aadama awa, waaye gis nga ñaar ñooñu mu décentralisé ko, def yeneen nit, ba mujj mu def ay giir, ba mujj mu def ay peuple, ba mujj mu def ay continent. Continent yaag yi fi nag nit ñee ko sàkkal seen bopp, waaye giir yi ak peuple yi moom, wala giir yi ci boppam Yàlla ko sàkke noonu.
Bi mu bindee ba mu yàgg, nit ku weex am, ku ñuul am, ku jaune am, yooyu mooy wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Nga xam ne kon mu décentralisé nit ki ba tey ci defaat ko yeneen nit yu bari, tasaare leen nag, def leen ay peuple. Nga gis daal di continent daal di ñëw, réew ñëw, sous région am, yooyu yëpp am, lépp daal di nekk lu tasaaroo, doonatul benn kii léegi. Li nga xam ne moom la fi def ci ay xayraat, mooy ay richesse, nit ñi war koo jariñoo, loolu it mu décentraliser ko. Defu ko rek ci nit rek, ci benn béréb, waaye daf ko def ci tasaare ko. Ñii mu may leen lii, ñii mu may leen lii, ñii mu may leen lii. Nga gis foo xam ne pétrole la ñuy am, gis foo xam ne lu mel ni Arabie Saoudite ak réew yi golfe bi, gis ñoo xam ne jamaa la ñuy am, lu mel ni ñu koy woowee Afrique du Sud. Gis ñoo xam ne or la ñuy am, lu mel ni Angola. Nga gis fu mel ni République démocratique du Congo, am na benn piis, loolu ñuy wax li ñuy defaree téléphone nii, wax nañ ne foofu moom rek moo ko am ci àdduna. Xaw ma loolu wér na am déet nag. Te gis réew mu nekk am na lu mu am loo xam ne meneen réew ma amu ko. Loolu yi tax nit ñi di gën a yokk a décentralisé wu, ndax fu dara am kee amu ko, faaw kee dem jigaane ko feneen, tasaaro gi di gën a yokk ci loolu. Nga gis ne loolu itam kon ba tey ci xeetu liñ doon wax léegi la bokk. Li nga xam ne mooy diine ji bi mu ko indee, mooy ni mu bëgg nit ñu doxe ko ci kaw suuf ak constitution bi nga xam ne moom la lal. Moom it bi mu ñëwee bu njëkk da ko daan centralisé ci ay giir rek, nga xam ne day yónni ñii ab yónent ca ñee, kee mu yónni fa kee, kee mu yónni fa kee. Nga xam ne ci ab famille rek wala ci kii rek bu njëkk fa la daan yónnee. Nga xam ne wa ilaa samuuda axaahum saalihan, Saalih ci Samuuda la leen yónnee. Huud ci ay mbokkam ba tey, Aad ngir Aad ci la leen yónnee. Nga xam ne kenn ku nekk rek da lay yónni ci fenn. Nga xam ne yónnente bu nekk du caagee da ko yónni ci ñëpp, waaye ci benn kii la ko yónni, benn gox la ko yónni ak benn famille rek. Waaye loolu lépp gis nga ni mu ko defee noonu, yamale ko ci ñenn ba mu yàgg mu décentraliser ko lépp. Léegi mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu tasaare ko nag ci àdduna bi yëpp. Nga xam ne risaale gi léegi ginnaaw bu mu nekkee lu centralisé wu ci ay yenn gox, yenn gox ak yenn famille, léegi def na ko lu décentralisé wu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dama laa yónni ngir àdduna bi yëpp, ngir nga tasaare kii bi yëpp, ñëpp bokk ci léegi. Nga des kon décentralisé na maanaam alal ji ak wërsëg bi, décentralisé diine ji. Bu ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la mujjee yónni, nga xam ne moom la jox kii bi lépp, jox ko kii bi lépp léegi pour mu tasaare ko, nga xam ne amatul frontière ci fi muy risaala gi, ci yonente gi. Moom itam boo xoolee tàmbali bi da koo centralisé woon ci aw nitam rek. Waaw, daf ne ko wa anzir ashirataka laqrabin, xuppal te waar ñi la jege, sa mbokk yi la jege. Xam nga kon loolu tasaarogul. Waaye ñu dem ba mu yàgg mu ne ko wa anziri naas, ñëpp, xuppal ñëpp léegi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Ñun ñëpp léegi décentralisé nu bu gi, léegi mu dem ci ñëpp, ñëpp ñoo ko bokk léegi. Moo tax mu ne moom yonente mu ne innama ana rahmatun muhda, man yërmande juñ joxe laa joo xam ne dañ ko jox àdduna bi yëpp, ñëpp war maa seq. Moo tax kon ci biir keppaaram nga gis xeet yu bari yu bokkul dugg ci dugg si. Ñu gis Bilal africain bi mu di ko noddloo, ñu gis romain ba mu di ko defarloo minbar ba, dégg nga, ñu gis mu tàmbali jël ay armée di leen yónni ñuy jóge Màkka di dem ci Afrique wala feneen. Nga xam ne kon léegi yëf yi décentralisé woon, yematul léegi ci Màkka, yematul ci Médine, waaye dafa war a nekk ci àdduna bi yëpp. Nga xam ne moo tax muy bind ay lettre di ko yónni, di ko adressé Najashi mi nga xam ne africain la, wala beneen buur bu nekk feneen, wala Iran, wala yooyu nga xam ne yooyu yëpp, pour wane ne léegi yëf yi yematul ci Médine, waaye dafa war a décentraliser génn pour dem ci àdduna bi yëpp. Moo tax saxaaba yi boo xoolee Seeni bàmmeel tasaaroo lool. Da ngay gis saxaaba boo xam ne ñu ngi ko suul Égypte, gis nga digg mag Màkka ni mu sore, koo xam ne Iraq lañ ko suul, koo xam ne Europe lañ ko suul, même Afrique am na ñoo xam ne am na saxaaba yu ñu fi suul. Nga gis ne kon tasaaroo woon nañ. Waaw, diine ji tasaaroo woon na, ñoom ñoo ko tasaaree, ñoo génn, nekkuñu woon sa mboxloo fenn rek, waaye dafa décentralisé wu tasaaroo. Suñu ñëwee nag ci njàngalem sëriñ bi muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, moom dañu gis ne day mel ni loolu moom da ko fay fekk ci famille am. Décentralisation boobu da ko fekk ci biir njabootam, ci ak famille am, maanaam ci ñim askano. Soo xoolee Maam Maaram, barabu Maam Maaram, xool barabu Maam Maaram mi ngi nekk Jolof, Maam Mor Anta Sali mi ngi nekk Deqale. Diggante boobu ñaati kilomètre yu bare bari la. Nga xool diggante Deqale muy Sëñ Maam Mor Anta Sali ak way juróom mu jigéen muy Soxna Jaara Poroxaan, ay centaine de kilomètres la. Nga xool diggante Poroxaan ak Maam Balla mi jur baayam, Maam Balla Ngay, Poroxaan ak Ngay, moom itam ay centaine de kilomètres la. Loolu boo ko xoolee mooy wane ne ñoom kon dañoo nekkuñu woon ñoom itam regroupé wu fenn, dañoo décentralisé woon. Kenn ku nekk fa nga nekk dafa sore. Waaye nag loolu li ko waraloon bokkul ak dinaa ci ñëw ci kanam sëñ bi ni mu décentralisé woo moom. Ñoom xëj na jamono moo leen décentralisé, ndax sëñ Mam Balla li ko yóbbu ngay fii Mbàkke la newoon, ñu rey doomam, pël yi rey ko, mu amuk jaaxle dem foofa. Ay nattu rek ndeysaan moo leen tasaare. Soo xoolee Maam Maaram, xaritam bu ñuy wax ma Lamin Saar lañ rey fii, mu ñëw di ko jaale si, far Amari Ngoone sancal ko foofu ci Mbàkke. Nga xam ne loolu it kon ay condition rek moo tax mu def loolu, waaye nekkul coobareem. Soo xoolee sëñ Maam Mor Anta Sali, Lat Joor la àndaloon nekk conseiller, waaye moom daara ji mu yoroon nag li mu doon def xeetuwul ak Lat Joor, moo tax fu Lat Joor sanc mu sanc ci wet ga. Moo indi mu ñëw Mbàkke Kajoor, bi mu fa wàccee liggéey ñu denc ko Deqale. Nga xam ne kon Soxna Jaara la ko yóbbu Poroxaan, booba moo ba joxu moo doon def xeex, moo doon def jihaat, mobiliser kilifa yi diine yëpp. Sëñ Maam Mor àndaale ca, moom mu àndaale ca. Nga xam ne loolu it du coobare joo xam ne ñoom ñoo ko def, du décentralisation boo xam ne ci seen coobare la. Kon nga gis ne kon sëñ bi fekk na loolu lépp am ci famille bi, waaye nag ci ay jamono ak i dogal moo ko waral, waaye du caage ni ñoom ñoo ko tànnal seen bopp. Moom sëñ bi nag bi mu ñëwee mu ñaan Yàlla loolu taqalikoo googu deñ. Te taqalikoo googu xam na ne li ko waraloon mooy weesu lu ci baree bari ñàkk sécurité ak ñàkk moom sa bopp ak ñàkk mën a kii moo ko waral. Moo tax mu ñaan Yàlla ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika al-hasini wa samlaj maa. Yàlla murid yëpp def leen ci sa kaaraange, defal leen sécuriser leen, def leen ci sa tata. Su ko defee nag mbooloo mépp nag nga dajalewaat leen ñu doon benn. Xam na ne booba li leen taqale woon booba jamono la woon. Mu ñaan nag lépp boolewaat doon benn. Moo tax moom bi mu ñëwee mi ngi gane àdduna Mbàkke Bawol, waaye boo xoolee bi mu demee ba war a sanc, toll ci ay sanc, reculé wu na dem Daaru Salaam sanc fa. Nga xam ne dëkkul ci dëkk bi mu moomoon, donte tàmbali bi fi la tàmbali woon a sanc, tàmbali fee nekk. Waaye dinañ ci ñëw ci kanam, nga xam ne ak dankaloo ak bokk nekk li muy jur ci ay coow ak ay kii tax mu génn dem Daaru Salaam. Daaru Salaam googu fa la sanc, nekk fa ab diir. Gis nga mu jugati fa ñëw Touba, sanc Touba. Nga xam ne Touba moom mooy dëkk bi nga xam ne moom dañ ko won. Wax na ne li tax ma bëgg ko, Sëñcu ma ko ngir lu ma doon ci ay maam ak i baay ak yooyu, waaye sëñcu ma ko it ngir wut fi àdduna ak yu mel noonu, waaye Yàlla rek tax ma sanc ko. Nga daal di gis ne kon loolu lu ñu ko tànnal la moom mooy Touba. Mu mel ni itam tudde gi mu ko tudde Touba rek tàmbali naa décentralisation, tàmbali na cay feeñ, ndax Touba garab la gu nekk àjjana goo xam ne car yi bu ci nekk fu ab chambre nekk ci àjjana, car bi law na ba àgg fa, nga xam ne ka nekk ci chambre boobu man di yóotu di lekk ci fruit. Décentralisé car bu ne fu ne fu ab néeg nekk ci àjjana, benn car dem na fa, ka ne ca néeg booba saa yu soxlaa nga xam ne xutuufuhaa daaniyatun. Waaw, loolu kon décentralisation la ci turu Touba wi rek tàmbali na ci léegi. Léegi nag Touba bi mu ko sancee mu def ko muy fi tolloog jumaa ji rek nekk, muy kër gu rëy gu yaatu, tudde ko Touba. Waaye gis nga jëlul ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ñuy tërbi yu muy dong yeeg yi bokk ak ñoom ne foofu, waaye dafa décentralisé waat yëf yi, jël kenn yóbbu ko ci penku muy ndaamaatu, dul takk kii, waaye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci la woon, sëñ Dame Abdourahmane Lo ci la woon, Cheikh Ibra Fall ci la woon, sëñ Massamba Diop Sam ci la woon. Nga xam ne kii da ko yóbbu ci penku, kii mu yóbbu ko ci sowu, kii mu yóbbu ko ci ndeyjoor, kii mu yóbbu ko gànnaar. Nga xam ne bokkul ak dëkk kërug Tuubaa gi. Nga xam ne décentralisé waat na yëf yi ci ñeenti xibla yëpp, benn bu ne mu def fa daara. Loolu mu nekkoon li ñuy wax daara yi tërbiye ci Touba. Nga xam ne loolu ci at moom mu sañcee Touba ci la ko def. Léegi bi mu demee ba jëmmi jamono ba njaboot gi, li ñuy wax njaboot gi dëgër, muy ay doomam ak i rakkam ak i kiyam, ñoom it ñu toll ci lu mel noonu. Ñoom it bi mu leen di sancal dafa gën a décentralisé. Gis nga sëñ Fallou mi ngi dem Ndindi, gis nga Ndindi diggam ak Touba ni mu sore booba ci jamono booba. Sëñ Modou Moustapha mu yóbbu ko Tindoodi, muy Xosnul Maab. Sëñ Basiir gis nga mu dem Kayal. Gis nga fi ne, gis nga daal di gis nga xibla yi, ndeyjoor sëñ Modou Moustapha, penku ak sëñ Massamba mu yóbbu ko Daaru Karim. Maam Thierno dañ ci ñëw moom mu yóbbu ko Daarul Moxti. Nga gis penku ndeyjoor bi ni mu kii, nga gis Kayal sëñ Modou Moustapha, sëñ Bassirou. Nga gis soowu bi sëñ Bay Jaxate moom la fi nekkoon ci Xuru Mbàkke. Nga xam ne kon xibla yëpp ñëwaat na, te bu ci nekk diggam ak Touba boo xoolee distance bi ni muy toll daanaka du sore. Waaw, bu njëkk ñoom ku ci ne sa digg ak jumaa ji daanaka kilométrage bi boo ko xoolee dañu sore. Kon loolu it gis nga ko, loolu daal di ñëwati foofu muy décentralisation boobu. Moo tax kon bi nga xamee ne nag léegi dem na ba àgg ci li ko Yàlla may, muy li ko suñu borom may te mu war koo séddale jaam ñi, moom itam foofu décentralisation daal di ñëwati. Bi ma demee war a séddale li ko Yàlla may, nga xam ne jóge na ci géej gi, lu jiitu géej gi sax am séddale woon na, waaye nag bi mu ñëwee nag ba ñëw kii Jolof, mooy loolu siiw loolu ñu nettali, ci la xamle ne wax sëñ Fàllu ne ko yoruma doom, yoruma doom, ndax sëñ Fàllu boobu moom moo toog ak sëñ Mor Moussa, mu ne leen awuma doom. Sëñ Mor Roqi bu sa toog di rak di jarbaatam, mu ne leen awuma jarbaat itam. Sëñ Masamba toog di rakkam, mu ne awuma rakk itam. Soo xoolee fi ne daanaka li yëpp ci ñooñu la ñuy yilif. Xam nga bàyyi moom li ci ëpp doo ko yilif ci aada, ci li ñuy wax ci xam ci aada, bàyyi ak nijaay ak yu mel noonu. Moo tax xam naa jataay ba lool Yàllaa ko dogale noonu, ñooñu ñoo toog booba. Ñi nga xam ne ñoom ñooy doon li mbokk daal te nekk ci kilifteef ak nit, mu wan leen la awma ci dara, maanaam man li ma yor dama koy séddale Ci kaw kenn ku nekk di nga ma dékk sa ndab. Loolu nag kon yeete na xam le ne maanaam yëfam da koy joxe, waaye nag joxewu ko ci par famille. Bu doon loolu kon décentralisation du am, day yem ci Mbàkke Mbàkke yi rek. Waaye fi ne soo seetloo fi ne tarixa murit Mbàkke Mbàkke yi, taalibe yi nga xam ne seen sëriñ dafa sant Mbàkke, ñi seen santul seen sëriñ yi santul Mbàkke ñu ëpp. Kon loolu gën naa wane ne lim yor moom du ko nekkuloon di ko séddale ngir ak mbokk ak yu mel noonu, waaye mbirum Yàlla la yoroon. Loolu gën naa wane ne mbirum Yàlla la yoroon. Li mu yor, taalibe yi ñi sant seen sëriñ santul Mbàkke ñu ëpp ñi seen sëriñ sant Mbàkke. Loolu kon wane na ne li mu yor mbirum Yàlla mu muy séddale la, waaye nekkul lu muy séddale du ak nguur. Waaw, su ko defee itam moo tax Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu wax wax bu am solo, te daf ne fu nekk teg na fa kuuyam jox ko xont bu doy, ba kuuy lu nekk bu ne yaayam ndeyam ne ko booy. Kenn ku nekk ci ñoom teg na la fi barab, ni ma ko waxee léegi, jox la barke boo xam ne loo soxla yaag say njaboot say taalibe, Yàlla taxaw ca. Fu nekk teg na fa kuuyam jox ko xont bu doy, ba kuuy lu nekk bu ne yaayoo ndeyam ne ko booy. Moo tax kon li mu yor moom sëriñ bi, barke bi bari na bari waaye goo xam ne noonu rek la mën a dem, mënul koo jël di ko yemale fenn, xajul fenn. Li wér sax mooy xajul Sénégal, xajul sax ci wolof yi ak Sénégal yi kese kese. Moo tax kon mu ne barikat yi waasi'atun wa baaqiya baqaa mulki zil hibaatil waasi'a. Sama barke dafa yaatu lool ba noppi itam doon loo xam ne lu éternel la, loo xam ne dafay des, dafa mën a yàgg. Ndax boo xoolee bi ñu muuru suñuy bët ak léegi te teewul lim fi bàyyi lépp day mel di gën di yokk. Kon waasi'atun wa baaqiya, Yàlla mi nga xam ne mooy joxe te yaatule, may ma am mayu yaatu ni ay mayam di dese, nga xam ne jamono bu nekk soo ko ñaanee mu jox la. Nee na moom itam barke bi ko Yàlla jox noonu lay dese ba àdduna tukki, du fi jóg mukk. Moo tax kon décentralisation yi boobu mu ko def, tasaare ko, séddale ko ba ñëpp jot ci, loolu rek moo ko laaj kon. Moo tax mu wax moom sëriñ bi ne fustu la daa galwa wa inda baafale bi ma bihi uniiru kulla maafale kulla maxfale. Amee naa ci galwa ak ca baafali loo xam ne fu mbooloo nekk ci àdduna bi mën na ma leen di leeral. Bi ma bihi uniiru kulla maxfale. Nga daal di gis ba tey ni muy kii, nga xam ne nit ñi ni mu leen di tërbiya ak buñ génnee day gën a yokk loolu ñuy wax décentralisation bi. Ndax ku jugee Bawol ak ki jóge Kajoor, ki jur Saalum, ku ci ñëw boo tërbiyewoo boo delloo daal di nekkaat beneen Ahmadou Bamba foofu, muy gën di tasaaroo rek. Moo tax mu ne salli salaatan li taquudu murshida yaquudu li bi lantihaayin rushada maa salaamin li yaruudu laxbiya rawdan bi tundibuhum yaa rabbiya. Muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Yàlla jullil ci yonent bi julli goo xam ne danga ma dana ma ci woo matale moom julli gi, wala yow kuy jubal koo xam ne dana ma indilaat yéen ñeneen ñu jub, nga xam ne kii day defar kii, kee defar kee defar kee. Wa bii hadayta nafaran baxda nafar, bu defaree kii, kii defar kee, kee defar kee, muy gën di yaatu rek, di gën di yaatu. Moo tax la xaw ma Paul Marty xaw ma kan moo ko ci waxatoon ne sëñ bi dafa bëgg a créer Ahmadou Bamba yu bare bare. Loolu mooy loolu. Moo tax ci ak yaatal gi ñuy wax léegi, ku masaana ñëw di jaayante di ko jox boppam di jébbalu, daf koy laaj ndax foofa nga jóge xam nga ci fere ñenn, maanaam mooy murid yi nekk ci sa gox xam nga fa kenn. Su ne waaw, mu ne ko boo demee boole naa la kooka. Nga gis yàkkali googu ni muy dikkee. Waaw, ndax loolu Moo tax loolu muy aw doxinam daal ci wàllu googu, wàllu décentralisation. Gis nga kooku ñëwoon ne ko dama bëgg nga defar ma. Loolu wax sëñ bi ñëwee. Sëñ bi ne ko defar di taqoo lay laaj, te jotug taqoo moom amatuma ko. Mu ne walañ di dem, mu ne ko da ngay dem, mu taxawaat, mu ne ko Balla Faali di defar naa ko, ba demee mu defar la. Waaw, nga xam ne kon décentralisation bu doon loo xam ne boppam lay kii wala yu mel noonu, kon ku jébbalu du ko yebalaat feneen. Waaw, gis nga yaatal geeg yàkkali geeg ni muy def. Nga xam ne ñii dañuy wax ne ñii séeréer yi ku ci jébbalu ci sëñ ma jëmb si la moom la daan booleel. Waaw, bu dee ceddo yi Cheikh Ibra Fall la leen di booleel. Nga xam ne kenn ku nekk am na groupe yu nekk, am na ñoo xam ne ci Cheikh bi la ko yebal wala ci kenn. Loolu lépp di wane décentralisation bi ñu doon wax léegi rek. Nga xam ne day mel ni ni ñu koy misaale rek, poto lampe yi nga xam ne ñooy ne ci buntu kër yi. Xam nga boo demee ñaan courant sa ci Senelec, boo defee demande su lay wàcceel courant buy ñëw day xool poto bi gën a jege rek mu wàcc ko fi. Moo tax sëñ bi ku ñëw di sàkku si ak leer, maanaam di bëgg ku la defar, day laaj fa xam ku la gën a jege ci fere yi rek, mu ne boo demee boole naa la ak moom. Nga xam ne loolu misaal mu leer la. Poto yi moom mooy seex yi, mooy ñim defar ñuy defarewaate. Moom nag mooy centrale électrique bi, mooy kiy joxe courant bi. Waaw, moo tax kon loolu sëñ Bay Jaxate wax rek, fa nekk teg na fa kóoyam, jox ko xont bu doy, ba kuy lu nekk bu ne yaay yoo ndeyam ne ko booy. Moo tax loolu moo tax yoon wi di yàkkaliku di tasaaroo. Moo tax xakim ba ne yàlla lu mu taxawal day tasaaroo waaye du tas. Day tasaaroo, tas mooy lu yàqu, tasaaroo nag mooy loo xam ne day gën di law rek, di gën di wéy, di gën di wéy. Yoonu murid noonu lay def, day tasaaroo rek, di tasaaroo fu mu toll. Lu yàlla taxawal taxawu ko, àdduna nag lu mu taxawal taxawal ko. Loolu la xekk malam. Nga xam ne ñooñu nga xam ne ñoom la sëñ bi daan defar, kum ci defar ba nga noppi bu la yabalee doo demaat seen dëkk, feneen ngay demaat. Nga xam ne loolu ba tey gis nga yàkkali néew na ngay gis ku ci wàcc di demaat feneen ci fa mu jóge, beneen dëkk lay sancaat. Nga tax gis nga Cheikh Ibra Fall Ndar la nekkoon, kenn ku nekk ci ñoom ñooñu. Ñu ngi nettali ci kenn ci kilifa yooyu nga xam ne sëñ bi dafa wàcc, dafa yeewi ko dem ci dëkkam. Léegi bi mu demee dëkkam di bay nag, xam naa mbay mi muy léeg-léeg muy dugg ci tool yi ñeneen ñi ci des, dugg ci tool yi jàmbur yi. Waaw, léegi ñoom ñu dem kalaamee ko sëñ bi. Bi ko sëñ bi woola ba ñëw, mu ne ko da ngay dugg ci tool yi ñeneen ñi ci des. Mu ne ko ah, ñoom de sëñ bi tooñu ma leen, yaa leen tooñ. Sëñ bi ne ko nu ma leen tooñe? Mu ne ko yaa def ci man loo xam ne xajatuma foofu, xajatuma ci sama kii bay dugg ci seen yëf, kon yaa leen tooñ. Sëñ bi ne ko boo demee da ngay dem ba fu dara néewul nga sajj fa. Mu ànd ak mbooloom ñuy dem di dem ba ca wetu ba ñu tudd tur yi, waaye ci gox ba mu dem daal am na génn dédd gum fa fekk gu lëndëm ak gaynde boofu. Mu ne gaa yi fii de xanaa kii fu masaana boofu dara du fa nekk. Ñu ne ko waaw. Mu ne kon nañ sanc fii. Nga xam ne kon loolu ñoom niñ doon sance fu dara néewul rek la ñu sanc. Foo gis ñu seex sanc ko dafa dagg garab yi kii ko ba dara néew fa mu installé fa, nga xam ne yëfi boobu rek lay doon. Nga xam ne loolu kon lu am solo la. Moo tax fi ne ñoom koo ci gis fi ne bu ne am na daara sàngam, ay daara yu bari lay doon, benn daara rek du ko am fi ne. Moo tax fi ne ak barke ak yu mel noonu ñi di gën a ràññee ko ci kër yu bari ak daara yu bari ak yu mel noonu, loolu mooy sabab bi. Néew na nga gis ku caax koo xam ne dañ naan benn daara la am wala nangam, fu mu sanc rek sancaat na feneen, sancaat na feneen, sancaat na feneen. Soo seetloo fi ne dëkk yi sëñ bi sanc la woon njabootam gi yëpp fi ne taqaloo na ak Tuubaa.
Te booba pourtant booba ay dëkk yu sori la ak Touba. Ndax gis nga bi naan sëñ Fallou bu kii ba àggee ngeen ñëw di julli si àjjuma, booba xam na ne day taqaloo. Waaw, fi ne Ndindi ak Touba taqaloo na, Tindoodi ak Touba taqaloo na. Gis nga kër kàbbu fi dama ko fàtte, waaye am na ku mu fa sanc la woon, moom it gis nga taqaloo na ak Touba fi ne. Daaru Karim taqaloo na ak Touba fi ne. Boo xoolee Daaru Musti ak yooyu yëpp fi ne ci loolu lay mujj. Waaw, fi ne Daaru Musti moom it sëñ bi bi mu koy sanculoo maam Thierno, sëñ Amsatu Jaxate la jox lettre bi. Lettre bi ba léegi mi ngi fi. Wax nañ ne bi mu ko sancee boo teg ci ay fan dafa yabluwaat nag ne moom kat nee na suuf si la doon ñaan gi la doon néggandiku ñaan gi. Ndaw li bi mu ñëwee li maam Thierno yabaloon, wax nañ ne sëñ bi dafa wut lu am xeeti mbalaan yu rëy yooyu lallu ko. Nee na di laylu suuf su baree bari, nee na ñuy lay suuf si di ci def di sotti di sotti ba mu fees, nga xam ne ab ëmb bu rëy rëy moom la ko def. Doo koy jël ñaan gi jaxase ci biir. Waaw, nga xam ne bi ndaw li demee ba àgg ñaan gi, maam Thierno dafa jox waaji aw fas mu war di daw di kii di fu mën a àgg rek ci kii. Ne boo gisee dëkk yi ni mu yaatoo ni bare, fu ñaan nga àgg rek fi ne dëkk yi àgg na fa. Nga xam ne loolu lu mooy di sëñ Abdoulaye doon wax na am na ci ñoo xam ne ñu ko seen xel mate ba bu leen joxee ñaan gi dañuy war ay fas di daw. Wax nañ ne boobu maam Thierno lay junj ci loolu. Nga xam ne loolu yëpp ci sancinu dëkk. Waaw. Nga xam ne kon day mel ni alxuraan daal li muy wax naan laa tadxuloo min baabin waahidin wadxuloo min abwaabin mutafarriqa, loolu mooy décentralisation. Bu leen duggee ci benn porte, Yuusuf la ko moo ko doon wax doom ya, déedéet Yaxuba la moo ko doon wax doom ya, bu leen duggee ci benn porte, duggee leen ci porte yu wuute. Waaw, loolu mooy bu dankaloo fenn rek, loola moom yoon wi xamu ko. Sanc rek ak tasaaroo ak kenn ku nekk nekk fenn, loolu moom yoon wi sosoo ba léegi mooy lay nekk. Suñu xoolee jëmmi Touba ci boppam, Touba gi nga xam ne moom la sëñ bi sancoon, bu ñu nee Touba nag fii de mooy jumaa ji ak li ko wër rek. Booba ci jamono booba moo tudd Touba. Yeneen yi ci des daf leen wutal ay tur, Daaru Minam, Daaru Xuddoos, Daaru Salaam ila axiri. Fi ne Touba boo ko xoolee jumaa ji li ko wër lépp fi ne décentralisé wu na, maanaam lu ci nekk fuluwaat na ba tasaaroowaat. Waaw, tàmbalee ko ci jumaa ji. Fi ne li fi nekk ci ay jumaa yi ñu jullee àjjuma ëpp na 100 ak nangam. Dañ ko mujjee recensé rek 150 jege na ko. Nga xam ne kon jumaa ji màgg kii na, jur na yeneen jumaa yu bari, décentralisé wu na. Nga xool daaray kaamil, këru xasida gi ñu def fii ci université bi moo ko jur, kon décentralisé wu na. Xoolal kër sëñ Touba gi uuf jumaa ji, fi ne ñaata kër sëñ Touba ñoo nekk ci dëkk bi ak ñaata kër sëñ Touba ñoo nekk ci àdduna bi. Xoolal ñoom ñi uuf jumaa ji, ñoom doomi sëñ Touba yooyu, kenn ku nekk fi ne am nga kër feneen, kenn ku nekk fi ne sa kër nga feneen ci foo xam ne dand na foofu ak foofu ay kilomètres. Nga gis kon ba tey rek décentralisation ni muy mel ci dëkkiinu murid yi. Moo tax kon fi ne day mel ni sanc dafa nekk mujj nekk falsafa, maanaam di ab kii ci murid yi, loo xam ne daal lu bokk ci dund gi la daal sanc. Waaw, moo tax sëñ Modou Lamine Gueye jëmooy mu baax ma daana wax naan doomi soxna bu sancut réer, bu jàngul tilim, bu jaxasoog buur yàqu, bu liggéeyut loof. Noonu la ko daan kii. Doomi soxna bu sancut réer, xam nga boo beriwut fenn nii, boo nekkee ci biir kii bi rek kenn du la gisati, da ngay giim ci biir nit ñi. Moo tax ma ne bu sancut réer, bu liggéeyut loof, bu jaxasoog buur yàqu, bu jàngut tilim. Loolu kon sanc ci falsafa murid la bokk. Soo xoolee liñ sanc ci ay dëkk, xam naa bu ku mel ni docteur Khadim Sylla bu ngeen ko laaj, bu ngeen moom ci waxtaan nag moom bind na ci ab téere ci yu mel noonu. Waaye li seex yi sanc ci ay dëkk ak murid yi rek ay nangami téeméeri téeméer lay doon boo ko limal ci Sénégal gi yëpp rek, loo xam ne ñoom ñoo dem sanc ko muy ay gor, ñu gor ko ba dëkk ba doon dëkk bu mag. Loolu bi ñu ko recensé ay lu bare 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 la ci ay kii, xam naa bu ngeen ko gisee na leen doon jox chiffre yi.
Moo tax li ngay dégg ñu naan borom daaru, borom saam, borom gaawaan, nga xam ne day mel ne sax da mujj loolu mooy nekk seen tur yi, seeni turu, seen ñaareelu tur. Loolu ñuy tudd ay dëkk la yoo xam ne ñoom ñoo ko sancoon. Di ko saam dëkk bu sëñ Maamoor Jaara la, borom gaawaan, borom daaru, borom njenne. Waaw, yooyu nga xam ne mujj na dëkk yi ñuy sanc sax bokk ci seeni tur ñoom. Waaw. Soo xoolee maam Thierno bi mu sancee Daarul Muxti googu fi ne moom it ni sëñ bi def la defaat, dafa décentralisé waat dëkk ba. Moom Daarul Muxti moom mooy foofu mu nekk muy jumaa ji, foofu dig digal boobu foofu la sancoon. Waaye gis nga dafa sancaat yeneen dëkk yu bari ci biir yoo xam ne ay Daaru Rahman, ay Yabal Madina, yooyu njaboot gi ñoo ko sancaat ginnaaw bi. Moom ci boppam sax bi fi nekk dafa sancal doom yi kenn ku nekk mu jox la dëkk, seex yi kenn ku nekk mu jox la dëkk. Boo xoolee seex yi bare bare ci ñoom ñu am nañ ay seeni dëkk foofu, nga xam ne ba tey ci décentralisation bi ñuy wax noonu, nga xam ne nekkul ne moom dafa jël dëkk bi rek moo jël lépp, waaye daf ko séddale njaboot gi ñi ci nangoo liggéey te am ambition bay ak yu mel noonu. Kenn ku ne mu sancal la daara yoo xam ne ab dëkk la fi ne nii. Gis nga koso, gis nga yooyu. Ñoom ñi itam di magi taalibe yi, kenn ku nekk mu sancal la ab dëkk. Boo demee Mbarakan diggante yooyu yëpp ñoom mag ñooñu ñoom la ko sancaloon. Ay cëll ak yooyu mel noonu. Waaw, moo tax kon loolu bokk na ci li tasaare yoon. Waaw, sàcc ak taqaliko, maanaam dandante. Daanaka décentralisation mën nañ ko wax rek dandante, lu dandante rek. Soo xoolee rakki sëñ bi yëpp ñoom it noonu lañ def. Sëñ Massamba mi ngi sanc Daaru Karim, maam Cheikh Anta moom da koo jëloon Daaru Salaam may ko ko. Sëñ Afe gis nga moom itam mi ngi nekkoon Njaareem. Sëñ Balla Coro gis nga mi ngi sanc, mi ngi amoon daara fële Mbar. Gis nga sëñ Cheikh Coro mi ngi nekkoon Ndar. Sëñ Cheikh Afsa yaakaar naa Mbacke Bari bari na ay njabootam yoon foofu lañ nekk. Kenn ku nekk maanaam man nga ne dëkk sàngam mooy baasam. Waaw. Te it li tax daan yokk kii bi fi ne bu kilifa sancee daara nii fi ne, keneen kuy bëgg a sanc boo xamee ne sanc na foofa doo taamu di sës ak moom lool lool lool, ndax bëgg rek lu gën a yàkkale ko. Waaw, nga xam ne fi ne ci ëpp xanaa xaj na ñi nga xam ne dañuy kii dañuy taamu dëkk ak diw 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 diw, wala sëñ bi yebal fa kenn ne ko demal nangam, sëñ bi daana ko def. Sëñ Mahmoud Mbegere bi sëñ Maam Thierno sancee Daaru Musi moo ko wax mu dem sanc foofu. Waaw, fii daara ji ma nekk ci Mbaraan Caam, sëñ Mamoor Jaara bi mu sancee foofu, Maam Thierno moo wax góor gi sëñ Njaga Caam ne ko nga dem sanc foofu wéttali ko. Waaw, yooyu moom daanañ ko def, waaye lu dul lool nag nga gis kii sanc fenn nga dem di sanc ci wet ga pour rivaliser li xew ci jamono léegi, loolu ñoom daawuñu ko def. Waaw, lu dul loo yu mel nii rek nga xam ne wéttali konteeg yu mel noonu. Nga gis décentralisation boobu ñuy wax jéggi Sénégal nag léegi dem ci bitim réew, nga xam ne li waa ji wax ne salaire gi jolli na dem gànnaar ba dem Amérique, tubaab yi ñëw nañ di tuub iskay li lay yéeme. Nga xam ne léegi gis décentralisation léegi weesu na Sénégal, léegi nag jéggi na Sénégal, léegi nag di dem nag ci àdduna bi yëpp léegi. Moo tax mu ne lakin unaadi kullal ibaadi ila imaadi bila jalaay, maa ngi woo jaam ñëpp fii ka unaadi kullal bilaadi li sil ibaadi banil ximaa yi. Dafa woo jaam ñëpp, woo peuple yëpp. Bee da di kullal bilaadi bii na kullal ibaadi, dafa woo peuple yëpp, muy nit ñëpp, woo réew yëpp. Waaw, moo tax ñëpp wuy si ko. Waaw, ana alaana lil xuloob wal abdaana man xaada li fii baladil buldaana. Yàlla nooyalal na ma jëmm yi ak xol yi, moom mi nga xam ne moo jël réew yi dugal ko ci biir sama réew, ndax moo ne woon laakin fii ko unaadi kullal bilaadi ñu wuy si ko. Mu ne lakum xitaab yi ahlal asri jumlatakum Yéen waa jamono, yéen ñëpp laay waxal. Nga xam ne kon léegi jéggi na Sénégal léegi. Waaw, moo tax wooteem bi tasaaroo ba dem ci réew yëpp. Sëñ Murtada radiyallahu anhu def ci lu bare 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 ci ay liggéey, ci ay yaatal. Waaw, nga xam ne ñu tàmbali tukki ci ay années 50 yi ba lu bare bari ci ay kër sëñ Tuubaa ak yu mel noonu mu def ko fi. Dëppoog li mu wax ne yaa waasixan wasaxta lii bil Murtada ci ay mbindam, li mu ne yow Yàlla mi yaatu, nga xam ne yaa ma yaatalale bil Murtada. Nga xam ne loolu toujours rek atlaqtani wasaxtali fa shukri mi nii taqabal yaa muni la zikri. Atlaqtani, def nga ma itlaq, tënkatoo ma léegi, maanaam man mën na maa tasaaru fépp ci àdduna bi léegi, yaatalal nga ma. Kon sant, maa ngi lay sant. Waaw, maa ngi lay sant bu baax. Kon Sëriñ Murtada radiyallahu anhu liggéey ci liggéey bu mag, ci taxawal ay centre ak ay kër Sëñ Tuubaa ak ay bare bari ak ay école ci biir réew mi, waaye ak ci biir bitim réew yëpp. Ñu fay jàng alxuraan, di fa jàng xasaay, di fa tuubal ay jullit. Loolu di liggéey bu mag boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne loolu ñi doon murit ak ñi dul murit ñëpp bokk ci yam. Waaw, muy koo xam ne moom Sëñ Murtada bu ñuy wax yaatal rek faaw ñu mu dugg ci, ndax dafa participer ci yaataluk sëriñ bi. Yàlla belaloon ko noo xam ne fu mu dugg, bu toogee, même bu waxul sax, xaal yi yëkkati ko, nit ñi xol yi dolli ko. Bi may masuma dem Afrique Sud, benn sud africain di ma laaj, mu ne ma: "Waaw, damaa gis sëñ Murtada fii, bu fi ñëwee moom du wax, day toog rek, waaye dañuy yokk, dañuy gis ni ñuy amate kii. Te léeg-léeg gis ni ñëw fi conférence fi wax lu bare bare, waaye fi ne moom." Ma ne ko: "Ah, loolu nag de moom beneen mbir la." Waaw, moom loolu moom beneen mbir la. Loolu mooy li ma béy di ma wax léegi rek: su la daa galwaa inda bafali bi ma bihi uniiru kulla mahfali. Leeral googu muy leeral mbooloo fu mu mën a nekk. Mbooloo moom mu nekkul ci Sénégal rek, waaye dafa génn frontière yi sax. Foofu àdduna bi fu mbooloo nekk rek mën na faa dugg, tërbiyee ja fa nekk, mën a fóot seeni xol, defar leen. Wa minhum man yunqisul murida wa huwa soo bu'din walan yahida. Sëriñ bi muy lim ci nit Yàlla yi ci Masaalikul Jinaan, nee na am na ci ñoo xam ne dañuy xettali murid bi di ko defar, te fi muy nekk ak fi muy nekk moom sëñ bi day soree lool. Moo tax mu ne yunayyirul quluba min ghayri liqa man qaada lil fawza wa kulli atlaqa. Yàlla day leeral xol yi sax te duma daje ak ñoom. Maanaam mën na maa leeralal xol yi ay tubaab yu nekk barab sàngam te duma daje ak ñoom. Waaw, ndax moom moo ma jox ak texe ba noppi itlaax ma, maanaam nga xam ne sama tënkootuma ci jamono fi ne, tënkootuma ci réew wala frontière. Maa ne fu nekk rek sama leer mën naa circuler dem fa. Kon loolu moo tax ab liggéeyam tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Moo tax tubaab yeeg gis nga ñi toog jamono bu nekk ñi ngi Sénégal. Moo tax ma ne bu làmp tàkkee lu di gunóor di daw wuti ko, sëñ bee di làmp bi iskee Mbàkke mooy yéeme. Boo taalee làmp ci guddi wala nga taal ab sébb, da ngay gis gunóor yëpp dañuy daw di ko wut si. Nga xam ne façon gunóor bu ne nag da nga ko gis. Fu neen la ñuy. Loolu mooy leeruk sëriñ bi, day xëcc ñëpp, nationalité yëpp dañuy ñëw di ko nga xam ne duñ ko tey. Alaan lil xulub wal abdaana man qaada li fii baladil buldaana. Waaw. Mu mel ni kon mën nañu ko tëjee ci njariñul yaatal la markasiya, maanaam li ci nekk ci ay njariñ, maanaam dandante ak bañ a tàncaloo. Bokk na ci loolu yëg responsabilité. Xam nga kii cheikh bi dem ci àll, gor garab yi, def fa ab dëkk, faaw lu suqali dëkk ba moom ci lay xëy di ci gont. Waaw, xam nga kon moo tax kon loolu, te bu fa jógee itam ay njabootam loola dañ koy def seenub liggéey. Bokkul ak dëkk boo xam ne ñëpp dañ koo bokk nag, waaye léegi nga xam ne yow yaa ko sañ ci moom ko, effort ya nga fay def ak lam lay jaral du bokk ak foo xam ne danga faa nekk bokk ak nekk nit ñi nekk. Moo tax loolu itam kon lu bokk na ci njariñ li. Bokk na ci loolu mooy ñàkk a géem gi sëñ Mun Lamin doon wax léegi, bu sañc du réer.
Loolu soxna bu sancul réer mooy aw tur ak jëmm. Loolu sanc moo ko mën a may kilifa. Bu fekkee dafa nekk ci biir kii rek, mën naa bañ a génn, mën naa bañ a feeñ, donte sax loolu du seen ite ñoom, waaye na muy génne daal bu nekkee ci dëkk boo xam ne wala dëkk yoo xam ne rëyuñu, du bokk ak bu nekkee fii Touba. Waaw, loolu itam njariñ la kon ci sëriñ bi, moo tax mu ne bu sancul réer. Bokk na ci njariñ yi tasaare njàngaleem sëriñ bi, ndax ab seex bu nekk bu demee ci barab sàngam ma nga fa yóbbaale yarub sëriñ bi, ma nga fa yóbbaale leerub sëriñ bi, mi ngi defar ñooña. Kon loolu mi ngi yàkkali liggéeyub sëriñ bi, sanc yàkkali liggéeyub sëriñ bi la. Waaw, moo tax sëñ bi, sëñ Ablaye Jaw bu xabaan, ñu wax ne bi ko sëñ bi de di ko sancloo foofu wala mu fay dem di fa sanc, daf ko ne boo demee bul jéem a tàggat ña fa nekk, yow tàggatal sa bopp. Waaw, boo tàggatee sa bopp rek ñoom dañuy tàggatu topp ci sa ginnaaw. Nga xam ne kon loolu yar bi ak melokaan yi, loolu foofu loolu da koy tasaare. Génn gi génn dem feneen yaa ngi tasaare loola. Bokk na ci loolu li ñuy wax koom-koomum réew mi, loolu daf koy yokk. Waaw, ak gox ba nga sanc sax loolee daf koy yokk. Ndax ku ne xam na ne ñi sëriñ bi defar ba noppi ci ñoom barke bi leen yàllay may, nga xam ne fu ñu nekk mënoon naa ko waxtaane ci bi ñuy wax ci émission bële weesu ci wàllu tabian environnement. Nga xam ne boo xoolee dëkk yi amoon am lante woon ak sëñ bi, ni muy naate ak ni muy nga xam ne lu ñuy séddale ñoo ci njëkk am. Moo tax kon ab seex fa mu dëkk, waxuma la daara jëm gor, waaye ñi dëkk ci wet ga sax dañ ci daal tàmbalee bénéficié wu. Ndax bu dee courant bu ko amee ñu am ko, bu dee ndox bu ko amee ñu am ko, te yooyu yëpp yàlla defal na leen tawfeex yi du leen jafe. Moo tax kon booleeg nag yeneen ya nga xam ne moom ngay nga xam ne moom nga fay mën di liggéey, mbay mi ngay def di produire yoo xam ne boo nekkoon Tuubaa doo ko mën a def. Waaw, yooyu yëpp yaa ngi participer léegi ci koom-koomu réew mi, muy loo xam ne kon bu ko seex yu bari defee danañ dem ba mujj li ñuy wax autosuffisance alimentaire, réew mi mën na ko am, mën nañu bañ a jigaane lenn fenn. Ndax kenn ku nekk boo amee possibilité mën a bay la nga war a génne ci mbay nga génne ko, yaakaar naa ne Sénégal mën nañu bañ a amati jafe-jafe ci wàllu dund ak yu mel noonu. Bokk na ci yu mel noonu mën a yar say njaboot, te loolu sax daa mel ni moo nekkoon dëgg-dëgg jubluwaayu sanc. Waaw, mën a tërbiye nit ñi, àggale leen ci yàlla, mën a wéet ak ñoom, dox digg seen diggante ak seytaane. Ndax ku ne xam ne dëkk àll fa ngay gën a mën a defare ci dëkku taax yu baree bari yi am ci taax yi ci ay gàllankoor yu jëm ci yàlla, foofu ci àll bi du fa am ci jamono boobu. Ah, léegi sax nag mel na ni portable yeeg yëf yi moom yu bari dañ koy jël léegi ñëw jàll ko fa ci biir. Waaye nag teewul lépp rek tawfeex yàlla moom ba léegi mi ngi fi. Waaye daal loolu moom doon na ci gën a dimbale. Waaw, nekk ci àll ba daal dana gën a dimbali kii yar mu gën a mën a yar. Boo xoolee fii sëñ bi mu fi jógee di dem Mbàkke Bari boobu fii ne ab xataay rek a tax. Waaw, maanaam kii ambiance bu ëpp. Kon xam nga bu ñëwaatoon jamono bi ni mel ni, kon xam nga ne gan doxate fii jógee boobu da xataay kii bi ak nos bi mbooloo mi ni ñuy ñëwee ba mënatu koo dégg li muy bëgg ci tërbiye ak njàngale mi kii séparation bi mënut a amati, moo tax mu dem Jolof boobu. Nga xam ne kon yooyu bokk na mooy daanaka mooy jubluwaay. Bokk na ci lu mel noonu yi ñàkk a iñaanante. Xam nga dankaloo fi ne day waral iñaanante, waaye fi ne bu fekkee kii dafa sanc ab dëkkam ne fële, kenn fee, kenn fee, kenn ku nekk ne ci say mbir, danay tax yu mel noonu du amati. Waaye buñ bokkee ñëpp nekk ci benn dëkk nii, kenn ku nekk di gis sa moroom, di contrôler sa moroom lu mu nekk, yooyu muy indi kii yeeg loolu. Kon ci décentralisation loolu njariñ yi loolu ci la bokk, maanaam nga xam ne kenn ku nekk jàmbure daal, kenn ku ne ci say yëf doo tal keneen. Xam naa comme xaw naa kii, mën nañu tënk foofu rek.
Di wax wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp Saxum Touba TV, di siyaar mbooleem ñi nga xam ne ñooy soppee Saxum Touba TV, di leen siyaar ci weeru màgg wi, ci waxtaan wi nga xam ne mooy waxtaanu Sëriñ Xalil bu am solo wi nga xam ne yéen a ngi koy topp ci waxtu wu ne. Dañu ci ñaanal suñu borom defal ñu ci ak dégg ak topp, barki Cheikhul Khadim, defal ñu ci tawfeex ju kawe lool lool lool, barki Serigne Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.